Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Aouzu billahi samiil alim min iblisi seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barke Borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ci seen télévision bi di Assalaamy TV, waaye lëkkaloo ak seen rajo Assalaamy FM 99.0 ci Touba. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll dellusiwaat na ci seen émission bi ñu duppee Kii kan la. Mbokk yi, ñu jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci jataay yi weesu, di leen jaajëfal ci xalaat yu rafet yi ñuy joxe ak ñaan yi. Mbokk yi, tey nag ñu dal ci ëtt boo xam ne ëtt la ci ëtti Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi, dal ci ëtt boo xam ne ci ëtti góor yàlla yu mag yi la, ci ñi lakk njëkk a laxasaa yu topp Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ay boroomu juddu yu mag, waaye di boroom xam-xam, waaye di boroomu pas-pas ci Serigne Touba. Ñu toog ak Alhaaji Babacar Seck. Duñ guddal ci présentation bi ndax danañu xamal ki ñu bëgg a waxtaane mooy kan, di Cheikh Mouhamadul Bachir Seck. Ñi nga ànd ak njabootuk Saalum gépp. Ku tudd Saalum, tudd Cekkeen, xel yi du bag danañ dem ci Sëriñ Aliou Seck bu Wanaar. Ngir bañ a guddal rek, damay bàyyee ak moom mu nuyoo ak bokki taalibe yi, ñu soog a soobu nag ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mouhamadul Bachir Seck. Kon sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum wa rahmatullah. Sëñ Fallou, maa ngi lay delloo nuyoo ak siyaar, di nuyu bokk taalibe yëpp, di nuyu sama rakk ji ci sama wet di sëriñ Ismaïla Seck, xam ne suñu bàyyee bokk benn baay, baayam doon magi sama baay. Maa ngi koy nuyu, di nuyu bokk taalibe yëpp. Waaw, bisimilah.
Waaw, sëñ Babacar, bëggoon nañu xam buñ noon kan mooy sëñ Bassirou Seck, loolu ñuy wax.
Waaw, sëriñ Bassirou Seck daal, li ma leen di wax mooy benn boo xam ne mën naa wax ne bi waajuram gane jébbaloo ci Sëñ Tuubaa gànnaar, mën naa moom daan na wax ne nee na moom keroog bi mu ñibbisee ci njébbal googu, nee na moom keroog la sosu ci biiru ndeyam. Waaw, nee na bis boobu la sosu moom, nee na ci biiru ndeyam, noonu la ko daan waxee. Waaw, kon dafa mel ni bi waajuram gane àdduna moom la, bi waajuram jébbaloo ci Sëñ Tuubaa moom la njëkk am ci doom. Waaw, mu tuddee ko Sëriñ Bassirou Seck. Waaw, muy koo xam jëmm joo xam ne nag ku gëmoon Sëñ Tuubaa daal te bëgg ko. Waaw, ci léppam nag, ci ak taalibe rek. Waaw, mu nekkoon sancoon dëkk bu ñuy wax Touba Saloum, nekk fa. Waaw, ci firnde ci loolu li ma la ci wax mooy mos naa am benn bis bu weer booba temps bu weer wi mosee feeñ, dañuy dem fu mel ni Nioro, téléphoné laaj ndax laaj waa Touba ndax gis nañu weer wala gisuñu ko. Fekk na am na ay dëkk yu ñuy jege yoo xam ne suñu diggante ak ñoom ak 3 kilomètre 4 lañ. Ñu ñëw wax ko na ko, ñu ne dëkk bu ñëwoon Njaween gis nañu weer yi. Mu ne man de bu ma kenn waxat na gis naa weer yi, furu Touba gis nañu weer yi. Man Touba yi sama élimaan, su ma gisoon weer Touba gisuñ ko du ma woor, su ma gisee weer Touba gisuñ ko du ma woor yi. Waaw, kooku mooy sëñ Bassirou Seck, waaw.
Bëggoon nañoo xam moom ci wàllu njàngam fan la ci jaar.
Waaw, moom nag jàng na fu bari, wante moom dafay wax ne xam-xam moom li ci yàlla def ci moom loolu coobare sëriñ bi la, ndax moom dafa daan wax ne nee na xam-xamu sëñ Mbàkke Buso moom moo ko doon ci ndigalu sëñ Tuubaa. Nee na sëñ Mbàkke Buso xamante woon na ak moom, wante jaxasoo wuñu woon. Waaye bi mu génnee àdduna, nee na rawaane ñoo ko tàggee ci waxtu tàkkusaan, na ko sëñ Mbàkke Buso génn na jamono, waaye sëñ Tuubaa nee na ñu doon loola xam-xamam. Waaw, nee na nag, nee na rawaan bi na ko xoolal ci wetu Tuubaa, mu xool gis leer gu weex tàll jëm asamaan. Mu ne leer gi amul caneer, waaye bi mu yeggee asamaan nag dafa wëlbatiku dal ci gannaawam, dal ci wetu càmmoñam di seey. Nee na bi mu jeexee ci la commencé di bind téere yi may bind. Waaw, soo doon xool Sénégal gi ku fi ëpp lu ñu bind xaw ma ko. Waaw, bu ñu lim xel yi nag ba ci léegi bay wax ma Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye ci wolof ak ci arab ci leneen lim fi bind, lim bind gisuma kenn ku ko bind ci xeeti xam-xam yëpp, ci xeeti fànn yëpp. Nga xam ne daal moom kiimaan loon ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi. Waaw, moom kiimaan loon ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi, loolu laa mën a wax, waaw.
Ndax nañu mën nañoo xam laata loolu Fan la xam-xamam toll? Kawe woon na ba nit ñi di ko yéem, wala ci bi loolu amee daal lañ ko commencé yéem?
Waaw, jàngoon na lépp lu doomi soxna di jàng, jàngoon na ko. Wante nag moom xam-xam li mu ci doon def, loolu foo ko xoolee du njàng. Waaw, jàngoon na, jàngoon na, ndax moom ak magam ju baax jooju ma lay wax, muy bàyyi Sëriñ Ismaïla, ñoom ñoo àndoon ci daara di jàng. Bokkoon na ci li taxoon seen waajur gën leen fonk. Seen waajur dafa bëggoon xam-xam ak jàng, amoon nañ ay mag, waaye ñoom nag dañoo nekkoon nit ñoo xam ne ñi li mu bëggoon dañ caa nekkoon. Moo taxoon mu amoon yaakaar ci ñoom. Waaw, dénk leen lu bari. Wante nag xam-xam moom li mu ci def ci xeeti wax, taalif ak yeneen moom, loolu moom nee na kiimaanu Sëñ Tuubaa la ci moom.
Waaw. Daana woy ci arab, di woy ci wolof.
Dana woy ci arab, dana woy ci wolof.
Ndax mën nañu dikk ci lenn ci li mu taalif?
Waaw, ci naka?
Ban fànn? Ci fànn yi.
Waaw, ci fànn yi mu taalif, soo koy xool ci wolof de, ci tagg Sëñ Tuubaa, ci tagg yonent bi, ci nettali histoire yi yeneen góor yàlla yi, ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, ku mel ni Abdou Khadir Jilaani, ku mel ni xulafaa arbaa, maanaam wàllu siira moom mën ngaa wax ne bind na ci lu nekk. Waaw, bind na ci, amul benn fànn daal boo xam ne ci xeeti lasraar, maanaam ci fànni xam-xam daal yu nit di jëfandikoo yëpp wax na ci moom. Waaw, yëpp wax na ci, waaw. Moo xam ci wàllu taalibe la, moo xam ci wàllu sëriñ bi la, moo xam ci wàllu yonent yi la, yëpp defar na ci ay téere, waaw, yu dul jeex, waaw, yu dul jeex, waaw.
Laata ñu ñëw ci xam-xamam, ci wàllu liggéey, ban taxawaay la ci amoon?
Waaw, moom nag liggéey la gëmoon ak jaamu Yàlla, ndax daraan wax ne am na ay téereem yoo xam ne da ko daan, comme ni ma la wax rek na la ci xeeti xam-xam yëpp bind na ci ay téere. Ndax am na benn téere boo xam ne daf ci soññi doomi soxna yi. Waaw, di wax ne boole liggéey ak di durus moo waraloon ñuy daanu leer def yeneen yu amu doon. Mu ne loolaa taxoon murid niroog malaaka, lu ñu wax mu am, lu ñu jëf mu rëy unaaka. Mu ne ngir baatinam lu ne ci biir lay féetee, munta beru, munta taxaw di woote. Mu ne ko nag làqal sirub turé ci biir dem tool ya, wala ci njaay, wala ci méccam taax ya. Su ko defee nga boole ko dem Touba di ut ngërëm lu wér a wér ci ban ba. Mu ne nag roowul barakati hiyal asraarul baxdarida sodil wala ahbaaru. Mu ne dawaa mu sigri bu muccee ci njistalu, dana xamal, dana amal, dana musal. Saayir bu am ci ron ngërëm mooy barke, ay njëriñam mooy gën a yàllu banque. Mu ne sowul adab mooy jàngi ñëw di wirdu, bañ a liggéey amoo sëriñ boo wéddu. Nit ku ko def yaa ngi resal tiitar ba dina yoroon te yaa ngi saggi sag ba. Mu ne ku dul liggéey këram du baax, du baaxle, ci genn wàll du teral ku jaaxle. Ku liggéeyul day fen fen ba yàqu de, ngir bëgg am te fen du tax mu bari de.
Wallaahi.
Waaw, mu ne ku el mu tax nga bañ liggéey, yaa suufal sa daraja, sa diina dañ koy suufal. Jàng ak liggéey ak jaamu lan santaane, ku ko deful yow rawagoo seytaane. Sax Bamba sunu waa ji dana nu boole jëf ak joxe ngir Yàlla mooy sunu doole. Mu ne fa man yaxmal la buur waxoon ci wax yi, waaye waxul fa man xaraa ci saar yi. Waaw, moom kooku moo doon Sëriñ Bassirou Seck, waaw.
Macha Allah, kon ci wàllu liggéey jërut guddal. Waaw, da nga dafa mel ne wax nga ne ci wàllu pas-pas way na ci diggante ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, ci wàllu pas-pasam ci sëriñ bi moom, lim ci woy lu bari la. Xam naa li ma ci mën a wax lu gàtt rek mooy li mu doon wax ne ku yor kaas di jéem a as géej gi, yaa ëpp xel ki jóg di contrôle Sëriñ Tuubaa di bañ nit ñi faale ko.
Ku yor kaas
di jéem a xas géej gi. Mu ne yaa ëpp xel ki jóg di contrôle Sëriñ Tuubaa di bañ nit ñi faale ko.
Soo tut tut.
Waaw, bokk na ci waxam itam ne sëriñ beeg leneen duñ ànd, waaw.
Sëriñ beeg leneen
duñ ànd. Booy jëm keneen mu dem, te fu mu sax leneen lu du Yàlla xaqam du fekk. Waaw, loolu ci ay waxam, ci tàggam sëriñ bi itam ci lu bari, di wax ne ragal fi naay yoon yi ba tax ngay teggi, mu ne dee ko gën. Waaw, ragal fi naay yoon yi rek, waaw, ba tax ngay teggi, ba tax ngay teggi. Xam nga am na téere bu muy tàgg Sëriñ Tuubaa boo xam ne daf ci wax ne mbër bu la réeree na nga seet ñam daane. Mu ne seetal ma ay dara ca géejëm naa ne ay dara mooy bàyyam. Te booba kat duul bëggoon Qur'aan yi, duul wax ak jinne, du xam raawaan yi. Mu ne duul bëggoon dàgg yu rëy ak daara, duul bëggoon soxna yu rëy ak daara. Ndax bi mu jëbal Sëriñ Tuubaa boobu am na ñeenti soxna ba am juróomi taara. Xam nga kooku boobu am na barke. Booba sanc na dëkk bu ñuy wax Tayba. Ba pare da koy jógee mu jëbal Sëriñ Tuubaa. Waaw, kooku amoon na barke ba pare, waaw. Léegi nag loolu la doon wax, moo tax mu ne mbër bu la réeree na nga seet ñam daane. Waaw, loolu la wax, mbër bu la réeree. Loolu nag booba parce que moom bu lay wax ci Sëriñ Tuubaa ci tagg ko, daf koy teg ci xam-xam. Waaw, waaye nit la koo xam ne même bu doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Day feeñ ci tagg wi.
Day feeñ ci tagg wi, waaw. Buy waxuma la nag buy tagg keneen, dana nettali yeneen góor Yàlla yi, ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane, ku mel ni Abdou Khadir Jilani, ci mel ni xëy na xulafa Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak ñeneen, waaye ku mu ci tagg rek, ku mu ci mën a tagg di wax ci ay waxam, balaa wax jaa jeex nga xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa la. Waaw, pas-pasam rëy na, waaw.
Ndax xam nañ dëkk yum sanc ak ñam tarbiya?
Waaw, xam naa ne takkuma ni ñi mu tarbiya de ñu bari lañ. Waaw, dëkk yi mu sanc itam dëkk yu xaw a bari la. Waaw, xam naa toog di ko lim nii nag ci léegi-léegi nii du.
Ñu xam ci benn dëkk bu mag rek.
Waaw, dëkk yi ma ci xam yi mu sanc nii, fu mel ni Touba Saloum nga xam ne ci la mu jëm, amoon na dëkk bu mu sancoon fu ñuy wax Nioro di Kori, am na fu ñuy wax Touba Cekkeen. Waaw, amoon na itam ci dëkk yu mag yi mu sanc, yi mu dëkkal gannaaw baayam, fu mel ni Padaaf, ñu ko wax Daaru Xudus ak fanati. Waaw, dëkk yi mu sanc la, sanc na ay dëkk yu bari.
Ay te dëkk yooyu yëpp bu mu ci sanc mbooloo dana fa ne ak di fa liggéey.
Gas fa teen ba tey, dëkk yooyu benn tasu ci, waaw.
Bu nekk gas na
Waaw, bu ne gas na fa teen, waaw. Dëkk yooyu yëpp bu ne gas na fa teen, waaw, bu ne gas na fa teen, waaw. Nit la woon daal ku Yàlla mayoon, ku farlu woon nag, ku nangoo sonn ngir Yàlla, waaw, ku nangoo woon a sonn, waaw.
Ndax xam nañ relation am digganteem ak ay bokkam?
Waaw, ba tey relation bu rafet digganteem ak ay mbokkam, ndax comme ni ma lay wax ni ne la sëriñ Ismaïla mi baayam Cheikh El Hadji Yacine moo nekkoon magam, ñoom ñaar àndoon ci daara ci lu bari. Nee na bu ñu mosaan a dem ci benn daara bu ñu war a dem di fa nekk, daf koy jiitu moom dem defar fi ñu war a nekk ba pare, Cheikh El Hadji Yacine doog a ñëw. Dafa wax ne bi ñu ñibbisee seen waajur daf leen mos a woo ñoom ñaar, kenn ku ne mu waral na ne dama la bëgg yóbbu Makka, nga ne ko mu woo El Hadji Yacine wax ko ko, mu ne ko yóbbul Basiru. Nee na moo waat moom mu woo ko wax ko ne ko léegi dama la bëggoon yóbbu Makka ndax li ma bëggoon defal nga ma ko, mu ne ko yóbbul Alaaji Yaasin. Waaw, mu ne kon yéen ñaar ñëpp lay boole yóbbu Makka ci jamono boobu. Waaw, xam nga kon loolu ànd bu rafet la, waaw. Waaw, ànd bu rafet la boo xam ne Yàlla defoon na ko seen diggante nag, waaw.
Ndax mën nga ñoo ràññeel kan kum ëppoon jaxasool ci doomi Sëñ Tuubaa yi?
Waaw, moom nag ki ma ëppoon daal ci mujjam lu mu doon jaxasool mooy Sëriñ Souhaïbou. Mooy ko jëmu joo xam ne ji wax dëgg Yàlla gis naa mu taal otom ñëw seet si ko du benn yoon du ñaar yoon, waaw, ay yoon yoon, waaw.
Loolu lay teg téléphone toll ko.
Waaw, Sëriñ Souhaïbou moom wax dëgg Yàlla gis naa ko mu jógee këram ñëw kër sëñ Bassirou Seck seet si ko guddi, du benn yoon du ñaari yoon du ñetti yoon, waaw, ci lu bari, waaw. Waaw, xam naa ñi ci des itam sëriñ Mourtala rek la mos a gis mu ñëw këram seet si ko, waaye ku mel sëñ Abdou gis naa ko fa, sëriñ Saliou gis naa ko fa, waaw, ba ci sëriñ Abdou Khadir, waaye nag bariwul. Waaye daal ki fa ñëw, ki mu daan ñëw ci moom du bari, muy dem ci moom du bari, sëriñ Souhaïbou laa ci xam, waaw.
Ndax nañ mën nañ koo ku miin jotaayam, lan nga gën a ëpp ci loo daan dégg ci ay waxtaanam?
Waaw, moom ku miin jotaayam, li nga ciy gën a dégg ci jotaayam mooy Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rek. Waaw, waxam yëpp Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa la, waaw. Bëggul itam ku ko jaxasee, ku nangu loon ñëpp nag seen cër la. Waaw, koo xam ne wante nag dafa amoon féete bu wér a wér goo xam ne dàqu ko woon kenn, muy Sëriñ Tuubaa rek, waaw. Moom murid la, waaw. Waaw, boo xam ne barab amul ci benn complexe moom, waaw. Waaw, moom murid la, amul ci complexe, waaw. Waaw, loolu daal loolu la Yàlla dogaloon ci moom.
Buñ la doon tënk rek ne la wax ñu benn jikko rek boo xam ne boo ko waxee ñu ne xam ne kii mooy sëñ Bassirou Seck, looy wax?
Mooy ab taalibe Sëriñ Tuubaa la woon. Waaw, ab taalibe Sëriñ Tuubaa la woon bu wér a wér. Waaw, boo xam ne bii moom lu dul Sëriñ Tuubaa rek ñor ko. Waaw, loolu moom laa mën a xam ci jikkoom bu wér a wér, waaw.
Ndax mën nga ñoo wax ak mujjam ba ni mu génnee àdduna?
Waaw, ak mujjam li ma ci mën a wax ci ma lay wax ne la loolu moo wax ne moom moo doon xam-xamu Sëriñ Mbàkke Buso ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Xam nga dafa nekkoon nit koo xam ne ku fonkoon addiya la. Ndax nit la woon koo xam ne boo ko mosee bayal toolu àllarba boo xam ne mën na 300 000 wala ab daayira bu mat 300 000, da lay wax ne denc ko mu ñu dem Tuubaa yóbbu ko, ndax ñax murid di poti la, poti jigéen ñi lañ koy tuur. Waaw, ba ci bi mujjee nga xam ne mooy mujjam, dafa am benn daayiraam bu nekk Amérique bu ko yónnee addiya 1 million, mu tekki. Léegi nag bu la joxee loola daf cay teg dara lu ko ëpp. Waaw, dencal nangam ji ak nangam ji, daan def 3 weer yu ne mu dem Touba siyaare ji, ñetti par 3 weer. Par 3 weer yu nekk moom dana ñëw Touba def fa une semaine, 10 fan, wër doomi Sëñ Touba yeeg njabootam gi siyaare leen. Waaw, sedd leen addiyaam. Loolu moo nekkoon jikkoom, wax dëgg Yàlla, waaw. Waaw, yoon woowu nag waa daayira Amérique bi boobu mu ngi ci feebar bi, ñu ñëw indil ko 1 million, mu ne denc leen ko, bu ngeen dem Touba ngeen yóbbaale ko, mooy sama addiya ju mujj. Teg ci 1 million 500 mille.
Mooy sama addiya.
Mooy sama addiya ju mujj, waaw. Waaw, bu ngeen dem Touba ngeen yóbbu ko. Waaw, booba daraan def at mu ne bu ñu bayee ba neen wàcc, day wax dongo yi, dongom yi ne ñëpp nañu dajale ci kenn ku ne na génn ci lam bay, ñu dajale ko yët ko Sëñ Tuubaa ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Léegi nag loolu dañ ko daan def du cere, Booba wal ay cere, gannaaw gi mu ne cere yi buñ ko walee ñenn ñi du wow, day xuur. Ñu def ko soq, soq bi du wow, mu ne léegi dañ koy def pepp. Waaw, ci yoonam wu mujj woowu nag, ci 1 500 000, ci 2 500 000 yooyu, mu teg ci 300 barigoy dugub yu mu dajale woon ci dongo yi. Wala wax ne bu ngeen dem ngeen yóbbaale ko, joxeel ma ko, mooy sama addiya ju mujj.
Ci jamono jooju.
Ci jamono jooju, waaw.
300 barigo dugub.
300 barigoy dugub, waaw, ñaari camion. Loolu la mujjee joxe ak 500 000 ci addiyaam ju mujj, waaw. Waaw, loolu laa seetlu daal ci ay yëfam. Waaw, muy nit koo xam ne ku gëmoon Sëñ Tuubaa la te mu wér ci moom. Waaw, ndax nit loon koo xam ne bu mosaan a jógee Touba Salon bi ci magam sax, bu yegsee Njaareem rek dafay mel ni ku beesaat. Da nga yëg ne buy génn Njaareem itam da ngay gis mu mel ni dafa sonn, yaram yi day tayal. Waaw, yaram yi day tayal. Waaye saa bu yeggee Touba rek, saa bu yegsee Njaareem rek jëm Touba day beesaat. Waaw, maa ngi fàttaliku ci magam, ndax bi muy génn àdduna am na 92 ans. Léegi mu ñëw, ñu ko yaram di coono bi, mu ne lu tax ngeen di ma wax ne sonn nga, sonn nga, ndax man sama baay daan waree fas ci angale di dem fekk Sëñ Tuubaa Gànnaar. Waaw, ci angale ba. Man ma dugg sama oto, julli fajar sama kër, 8 waxtu fekk ma sama kër, ngeen ma ne sonn nga, lan ma may sonal? Waaw, daal di mer, xaw a tàng ci loolu. Waaw, ne lu tax ñu ko sonn nga, ci li ma lay wax ci ak taalibeem ba. Waaw, loolu ma la wax moom, bu mosaan yegg si Njaareem rek day beesaat, da ngay yëg ne kii yaram yi da nga gis mu sensé ba nga xam ne bu magoon sax, bu mag yaram yi rasoon sax, da ngay gis mu xees. Waaw, waaye buy génn Njaareem itam jëmaat Saalum, da ngay gis mu sonnaat, mel ni ku wéradi, mel ni ku màgget. Waaw, yaram yëpp day wàcc, waaw.
Jërëjëf, xam naa liñ la téye ci waxtu bari na, waaye buñ la doon wax ban message ngay dong envoyé dongo yi, lan ngay wax?
Waaw, li may wax dongo yi rek mooy ñu góorgóorlu ci sëriñ bi, ndax li sëriñ Bassirou Seck dafay wax ne xëya murit 100 at la doublé. Am na ñu wax lu ëpp lool ci jagle. Mu ne xëya murit mel na ni koor ak jàng ak naafile ak jàngale ci màgg ba muy 100 at. Loo xam ne nag benn xëyam murit moo gënal Yàlla 100 at yi keneen kuy woor di jàng alxuraan di naafile guddi ba set. Waaw, benn xëyam murit moo ko gënal Yàlla. Kon war nañu gën a góorgóorlu bu baax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, dañu war a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñuy sant sëriñ bi bu baax ci woo gi mu ñu woo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Xam ne bëgg ñoo dimbale rek moom moo tax. Di ñaan borom bi yàggal ko fi te wéral ko. Waaw, te dëgëral ko bu baax a baax. Waaw, loolu daal lañ am loo xam ne moom la ñuy wax suñu gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, jërëjëf itam mbokk yi ñuy déglu ci 99.0. Lii lañ leen jëleloon ci Serigne Babacar Seck mu Serigne Bassirou Seck. Ngeen dégg waxtaan wu am solo. Kon day mel ne muritub Serigne Touba ngi noonu, waaye jullit xaqan la, waaye itam di dëkk ko nangoo liggéey. Yaakaar naa ne lii nekk na royukaay ci kii kan la. Kon mbokk yi, yaakaar naa ne Sénégal ñàkkut ay royukaay, dañ leen a waxtaani wut. Waaye képp koo xamante ne bii fam nga sa bët teg ko ca fa mag ña tegoon seen bët, cër ya mag ña amee woon jógu fi ba tey daan ci kot. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen joxaat rendez-vous ci beneen jotaay. Seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.